Dëgg la de.
Cheikh Saadu Labi, Cheikh na Cheikh Saadu Labi, sama turandoo gaynde ga ca saalixiina. Cheikh na Cheikh Saadu Labi mo ngay màggal boromam, di ko kañ, di ko yëkkati, suufeel boppam. Cheikh Saad Bouh nee na asbaxtu la budali ay dara min saa'iril arabi saadal wara neena min alkarimi alladi yuxti bila sababi xaraxtu baaba karimin la sharika lahu. Yow Yàlla, bismihi wa bi jaahi sayyidil arabi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na yow Yàlla, billahi billahi birrahmani zil karami yassir muradi wa yassir saira talabi ya zal kamali wa ya zal judi ya amali inni faqirun li nayli haaji wala rabi. Dégg naa la, seeti naa la, dégg naa la, yaa ngi baax Seex Saadu Labi.
Dégg naa la, seesi naa.
Oh,
dégg naa la, yaa ngi baax Seex Saadu Labi.
In kunta fi rutbatin taxlu bila xidami.
La la la.
Ay dara Seex Saadu Labi.
Dégg naa la, seesi naa.
Laa ilaaha illallaah.
Dégg naa la, yaa ngi baax Seex Saadu Labi.
Saad bu boo yàqu moom mu defar la.
Waaw waaw.
Bu la yàqee kenn du la defar Seex Saadu Labi.
Dégg naa la, seesi naa.
Waaw waaw.
Dégg naa la, yaa ngi baax Seex Saadu Labi.
Yaa munkiran nisbatana ila rasul yónnee sama li tartal fasqi wala takul jool tey ma bàkk borom Madina.
yaa munkir Sallallahu alayhi
Rasulallah yonnen nekkoon te daan digle lu baax xayaarul alamin borom Madina.
Rasulullah Yàlla.
Waaw waaw.
Mi fi nekkoon te daan digle
lu baax xayaarul alamin.
Borom
Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi
sang ba ca Madina Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Musalalaay wayal Xayruna sana la waye.
azamta fatawakkal mutawakkilin sallallahu alayhi wa sallam. Maa la wax loolu.
Rasulullah Yàlla.
Géeru géer ñi.
Mi fi nekkoon te daan digle lu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayaarul alamin borom Madina.
Baayu Fatima.
Ya alamal huda badru tamama Muhammadu Rasulullah wa ajmalu minka lam taraqatu ayni sayyiduna Muhammad.
sallallahu Alima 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 ci way wi rek ci nga xam ni jigéen dina jonge ba moom borom këram.
Wa ajmalu minka lam taraqatu ayni sayyiduna Muhammad.
Balaa ma la koy firil alima, xoolal fiiru góor yonent bee toog, sayyidatuna Aïcha toog, ñuy waxtaan ñoom ñaar.
Wa ajmalu minka lam taraqatu ayni sayyiduna Muhammad.
Alima fi nu toog di waxtaan ñoom ñaar, xam nga yonent Yàlla Yuusufa mboolem yonent yi moo ci gën a rafet.
Wa ajmalu minka lam taraqatu ayni yonent be
Sunu baaraam yi dagg, baaraam yi dagg, taaru Yuusufa la jigéen ñi di xool, mënatuñu koo muñ ba dagg seen baaraam yi.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni Sayyiduna Muhammad.
Alima, taaru Yuusufa foo ko nattoon weesu na ko, mu ngi noonu, bu rombee góor mu taxaw, bu rombee jigéen mu daanu.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni yonent bi.
Ndaxam du kii dañu koy misaale kii ci taar ngir doomu aadama yi mën a comprendre taaru Yuusufa, waaye xale bi dabu ko.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni Sayyiduna Muhammad.
Alima, Aïcha dafa mënoon a way di waxtaane taaru Yuusufa ba yonent bi gis boppam.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, yaa dàq góor ñi.
Waaye ci biir waxtaan wi, Alima, Aïcha ma ngay ñëw ci biir néeg bi di ñëw ba puso bi rëcc wadd.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, yaa dàq jigéen ñi.
Alima, Aïcha naan nabi: yow de maa ngi waxtaan ak yow ci taaru Yuusufa, nga naan daa rafet, ba ci yàgg waxatoo, nga noppi, lu la naqari?
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, yaa dàq nit ñi yonent bi.
Waaye Alima, gis nga bi puso bi waddee ba Aïcha di ko wër ci biir néeg bi bëgg a wuti lamp taal, gis torsam bi.
Wa ajmalu minka lam tara qattu ayni Sayyiduna Muhammad.
Wax naa la ni bu Musaa naan daan ree, bu Musaa daan ree, bu Musaa daan kontaan, bu Musaa daan ree, nga gis leer gi ci bëñ yi. Iza takallama ri xaraja nuuru min bayni sanaya.
Xaraja min bayni sanaya
Bu Musaa di ree, nga gis sàkkare Yàlla yi ni leer gi di génnee ci biir bëñ yi. Aïcha nee na, Alima, dama tourné ba ci yàgg gis néeg bi mel ni lu am projecteur, naka te sang baa nekk sama ginnaaw. Nee na may xool, gisuma taqandeer néeg bi leer. Ma xool ci suuf, li ma doon wër gis naa ko ba gis lu ma musul gis ci biir néeg bi. Aïcha nee na bi ma tourné xool, naka te bàyyi Fatima ak Roqaya toog Umu Kalsum ak Zeynabu moo muuñ. Nee na ma tourné xool ko ni ko ndekete yoo jege bi nga ma jege moo nëbboon kiiraay bi. Wa ajmalu minka
lam tara qattu ayni Sayyiduna Muhammad.
Alima, Aïcha ay way borom këram ni ko dinaa la way way wula jigéen musta way, dinaa la way way woo xam ne dinaa la way ngir li ngay sama borom kër, dinaa la way li ngay doon sangu Makka ak Medina, dinaa la way li nga nekk sama xaritu baay Aboubacar. Ni ko wa ajmalu minka, ku la gën a rafet yow, yow du wax yow borom kër de, ku la gën a rafet yow jëkkër.
Wa akmalu minka lam talidi nisaaw.
Ni ko léeg-léeg nga ni ku góor ki li mooy catam, waaye nee na ko sama borom kër, wa akmalu ko ki ku la gën a mat góor boo mosaana taxaw ko romb mu kontaan, booy daagu ku la romb taxaw seetaan la, bu naaj bi tàngee ku dajeeg yow tiit, bu sa loxo yi ñaqee boo raayee ci sa xar kanam ñëpp kontaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi ku bëgg a seetu xool ci sa lex bi, soxnaa ma koy tagg de, ni ko wa akmalu minka, ku la gën a mat góor. Nee na boo musaana xool loxoom yi ak xeesaay bi nga gis si di ni muy traversé, nga xool karaw yu ñu léegi weexe ni muy jaxasoo ci yaram bi, bu musaana sol yére nga xool ñaari mbaggam yi ni mu wàccee, ni yéene mi sëqee, ni ñaari peru ba tamit daan dawee, ni bakken bi toogeeg ni tuñami rosé. Mu ne ko wa akmalu minka, ku la gën a mat góor yow sang, lam tali di nisaa, beneen jigéen dootu ko jur, Amina ko doon jur, tëdd na ci abuwaar, beneen jigéen dootul ñëw.
Xuliqta mubarra'an min kulli ayb. Mustafa lay wayal.
Looloo ma neex, xulixta mubarra'an min kulli xaybin nga ne.
Xuliqta mubarra'an min kulli aybin Mustafa lay wayal.
Waaye yéen ñi seetaan, bu ngeen partagé Yàlla ngeen am ci yool wi. Déggal Aïcha, xulixta mubarra'an min kulli xaybin.
Ka annaka xad xuliqta kama tashaa Mustafa lay wayal.
Nee na ko Ali wax nga lu ma neex, kii way soxnaay way borom kër. Nee na ko xulixta mubarra'an min kulli xaybin, yow de Yàlla dalaa bind te amoo sikk. Ka annaka xat xulixta kama tasha, dafa mel ni ni nga bëggoon Yàlla bindee la noonu la la Yàlla bindee. Nag ci la yonent bi muuñee Seex Saad Bu ni ko effectivement bi ma Yàlla bindee dafa invité sama ruu, sama ruu daal di toog, mu ni ma waxal nu la neex, noonu laa lay bindee. Yonent bi nee na ma commencé di imposer Yàlla, pas proposer, imposer ko, ni ko defal ma karaw goo xam ni mooy gën a rafet gàncaxu aljana, defal ma lor yoo xam ni mooy gën a neex li mee ci aljana, defal ma loxo yoo xam ni mooy gën a tedd, defal ma nopp yoo xam ni day dégg waar, defal ma bopp boo xam ni day am barke, defal ma tuñ yoo xam ni day def tasbiix, defal ma làmmiñ boo xam ni daf lay zikar, defal ma xol boo xam ni dafay am yërmande. Wa rasuhu jaa min yumnin wa min ibarin uznaahu ayna habiballahi min ratami. Ni ko Yàlla nii laa bëgg nga bindee ma ko. Yàlla ni ko sa jëmm jee koy gën a rafet, mu ni ko na ko xol bi gën a rafet. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum wala kunta fazan ghalizal qalbi. Xolal Khadija Aïcha Touré ni ko ka annaka, dafa mel ni yow xad xulixta kama tasha, ni nga bëggoon Yàlla bindee la, effectivement noonu la la Yàlla bindee.
Mustafa lay wayal xayru naas